Ci marche bi ngir itam revendiquer li nga xamante ni moom moo di victoire docteur Cheikh Dieng. Fu ngeen jàpp ni foofee la nguur gi dugalee loxoom ba sàcc élection?
Fépp la ko sàccee. Sàcc na ko ci PV yi, sàcc na ko ci bulletin yi, sàcc na ko ci façon bu ne. Sàcc seen manin la. Fu ñu dem sàccee leen fa yóbbu. Dañuy sàcc xaalis, di sàcc ceeb, di sàcc diwlin, di sàcc pétrole, di sàcc nit. Ñoom ay sàcc lañ. Ils ont tout formé. Loolu moom na la wóor. Victoire bii nag bala moo rees, ah, ñu di leen ko may tous les vendredis.
Tous les vendredis.
Tous les vendredis. Macky Sall su buggee gouverner en paix, bàyyi Timbo mu gouverner en paix, il n'a qu'à agir. Mën na ko. Ah, yoon xam na li war. Yoon xam na ni PV yi mu téye ak dossier yi mu téye, dossier béton la, te xam na ni Cheikh Dieng moo gagné. Timbo nag fexe nañ ba installé ko par la main d'un ministre de l'intérieur partisan, ndax fii moom ñoom noonu la ñuy fonctionner. Waaw, bu ñu leen nit ñaa ngi dee, police du génn. Bu ñu leen nee marche, ñu indi contingent. Yaa ngi dégg lu ma la wax? Léegi nag man li ma xam mooy nañ ñu jox sunu mairie. Timbo dem toogi ayre laawo, jàpp njàmburam, dem na ba sàmmi ay nag.
Lan ngay gis tey ci président Macky Sall? Dafa mel ni dafay rattrapé wu, parce que démb annoncé na ni wàññi na ceeb bi, diwlin bi.
Wàññiwul dara. Lu muy wàññi ci diwlin? Dama ci boutique bi, même prix bi muy wax moom lay jar. Même prix bi muy wax ne wàññi na ko, prix boobu moom la doon jar te moom lay jar ba tey. Ba tey ci suba diwlin mënul jar lu passé 1200 francs. Xoolal Macky Sall ay waxam moom xam naa ko, waxi parenteer la, buntu ko fa bàyyi.
Mi ngi mel ni kuy am rapprochement ak askanu Sénégal ginnaaw Sacre Lion ak inauguration stade bi mu def barki démb.
Ah, man gisuma loolu, ndaxte man stade bi man participé naa ci, sama morom participé ci, nga participé ci yow. Ah, mais à 24 heures de l'inauguration la ko ay xale toj ba mokk, nga koy gis. Loolu mooy renouer avec sa population. Tu renoues avec ta population, on te caillasse. Déedéet, gisuma man benn, gisuma renouement. Xale yi daal, fu ñu seen intérêt nekk, seen xol bëgg faa sedde, danañ fa dem. Bu dee Wally Seck ñu dem fa, bu dee Youssou Ndour ñu dem fa, bu dee feneen ñu dem fa.
Kon Macky Sall indiwu leen fa.
Macky Sall indiwu leen fa de. Déggoo benn yoon ñu ne Macky Sall, ñu ne allo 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 allo. Bañ ne Ablaye Wade lañ ko tuddee, dégg nga nit ñi yuuxoo bam ni xale yi téye leen seen loxo, noppi leen. Loolu laa gis, waaye dégguma fu ñu ko tàccoo moom Macky Sall ni ko yaa fi def nanga. Stade bi nag kontaan naa ci, rafet na, ndax xaalis Sénégal la, te incha Allah dañ koy fay ba suñuy sët di ko fay. Kooku may sa coro, loo ko tuddee jamoo ko, loo ko jam koo ko jam jam moromam. Kooku loo ko tuddee ci Sénégal jamoo ko. Moo tax nit ñi xam étage, xam building, xam ay superposé. Moo tax nit ñi am ay pont, moo tax nit ñi xam voyager, dem uti xaalis indi samp ci réew mi. Kooku mooy président Ablaye Wade, l'homme de la démocratie, l'homme le plus diplômé du Cap au Caire. Kooku loo ko tuddee mérito na ko ci mim réew, ndax daf ko cee liggéey, mayu ko ko, saraxu ko ko. Daa dem ba xam ne jekkadi na, muy ut ku mu piis, moo tax mu ko koy tuddee.
Merci beaucoup.
Ñaane naa wax sax ne ko ne moom laa ko tuddee, wax ci moom ñaari baat yu baax, ndax nit ki même boo koy tuddee dara, booy def déclaration nga wax lim la defal ba pare. Man sama yoon nekku ci.
Alors merci, mu nekkoon
honorable baayam li mu yéene baayam na ko ko defal.
Honorable député Mame Diarra Fam, mais tamit responsable yu.